Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dellu leen ziyaara bu baax a baax a baax. Tey moom daanaka ab yóbbante lañ ma sant, maanaam fan yële El Hadj Ibrahima Dramé dafa génn waxtaan woo xam ne ñu seqoon ko maak moom, mu wax ci ahlu Dramé. Maanaam fu ne daal jot naa fa ay coup de fil, surtout jaaxanke yi ak suñu bokki saraxule yi, maanaam le Sénégal oriental, la Guinée, ndax Touba ga nekk Guinée, suñu mbokki sant jaay bi ñoo fa nekk, ñoom it woo nañ ma. Saraxule ci diaspora bi aussi woote nañ, maanaam patt gi nga xam ne kilifa yi neewoon ko patt, ñu gis pour la première fois ñi sant Dramé génn wax wax yoo xam ne te ñoom ñëpp dañoo ànd ni dëgg la, muy wax ju am solo. Alaaji Ibrahima Dramé jërut présenté, kooku ku dem Caaxo Diofior foofu la juddoo, dëkku maamama, te baayam ñu naan ko Sëriñ Moussa Dramé, ku mokkaloon alxuraan la, ku ko xamit ci daara nga ko xam, ku ko xam ci njàngale nga ko xam, muy boroom xam-xam bu wér. Maamam aussi warees na xam ngeen ko, mi ngi bàyyi ko Caaxo Diofior, mais dafa daan dem ci lébu yi. Daanaka lébu yi alxuraan kenn gënu ko foon a dégg, te daara ju mag ja moo ko yoroon moom maamam. Góor googu amoon na xam-xam lasraar boo xam ne fu ne lañ daan jóge ñëw di ko seet si, ba lébu yi kaamil alxuraan bi wax ne moom lébu yi waate moom moo ko bindoon. Kon loola yàgg na. Kon tey moom bu fekkee ne jógaat na di ab sët, taxaw wax wax ju rafete nii, wax ju selle nii, wax joo xam ne kul ku sant Dramé wala ngay soninke ak ko mën a doon bëgg nga ca. Kon loolu lu am solo la, lu am solo la. Ñu doon laaj Alaaji nag balaa dem, Sénégal gii ni mu tëddee doy na waar. Nii nga xam ne daal kenn ku ci nekk yaakaar daanaka amatoo ko ci réew mi, nga xam ne Macky Sall lu ko neex lay def, du tàggoo, te it daanaka daal yorul ay nit pour moom. Ñu dellu encore amuk jaaxle, opposition boo xam ne dañu mel lu néew doole wala ñu naïf, wala opposition boo xam ne Macky Sall dafa ni ci dëgg xanaa, ndax moo ne woon je vais réduire l'opposition à sa propre expression. Kon loolu dañoo yaakaar ne am na. Mbindu bi gis nga ko Alaaji, dara baaxu ci, comme nu la neex la xale yi bindoo, ku ñëw Macky dàq, maanaam boo déposé sa candidature Macky du ko nangu, du ko jël sànni ci àll ba, te loolu lépp jaaduwul. Ñu seet Macky buy campagne oto yi réew mi lay jël, sëriñ si nga xam ne moom lañ yaakaar naka jekk ñoo fi mas a nekk. Seetlu nañ ne maanaam force bi nu war a def pour dellu si Macky Sall à l'ordre, gisuñu ñu def ko. Man askan daal jaaxle na, askan wi jaaxle. Kon dellu di la ziar, di la déglu nag, di la déglu, di jottali yóbbante boobu nga xam ne suñ mbokk yi jaaxanke yi ñoo ko yóbbante, muy ngërëm, ngërëm loo xam ne ñoo ko indi mar ko teg ci sa loxo. Alaaji, dama lay xamal li ma jot ci ay message mënuma koo lire, li ma jot ci ay message dafa bare bare bu mënuma koo lire. Waaw, lu ne jot naa ko, ñëpp nag kàddu gi genn la, di yóbbat seen ngërëm ci yow. Kon àlla ñëw lay déglu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydina Ousmane Dramé, ñu ngi lay fay sa nuyoo, di la sant ci sa dalal, di bëgg a waxtaan tuuti ak ci laaj yi nga xam ne xëy na sax du bari, ndaxte bu ñu sañoon sax wallaay dañuy arrêté sax wax ji, ndax xayrul kalaam maa xalla wa dalla. Looloo tax na ba ñu bëgg ci sànni tuuti rek. Wax moom li ci am solo mooy na bañ a gudd rek, waaye mu jur njëriñ. Li nga laaj ci Macky Sall, laaj ko ci xale yi, ci situation réew mi, loolu moom def naa ne kuy sénégalais fi mu ne rek am na loo ci xam. Xanaa ku wax ak ku waxul. Sénégal lu démb ak Sénégal tey du benn. Sénégalu démb moo dàqoon Sénégalu tey. Sénégalu démb moo gënoon a jub, gën a dëggu Sénégalu tey. Li ko waral nag lépp ci ñun la. Yàlla dogal na doomi réew mi ñu ngi leen di sant bu baax, parce que Seen jàmbaar ak seen góorgóorlu moom mosuñ ci teggi tànk. Xanaa kay ñàkk am ku leen jàppale ak ku leen dimbale. Loolu mooy góomu Sénégal. Ndax Sénégal fi mu nekk nii séddale nañ ko. Man am naa ci, keneen am na ci, keneen am ci. Ñu wooyee nit yi diine yi. Waaye buñ ko séddoo ba jël ku ne wàllam, ku ne da ngaa gàppale ko ci sa wàll di seet nu mu duufee. Waaye sa yoon nekku ci population bi. Donte kon dañuy dóor wala ñuy matt, sa yoon nekku ci, te loolu mooy li am. Ndax tey ñi fi faatu ñëpp ñu yëg ko, kenn sànniw ci làmmiñ. Mën nga daal woote sa tool pour lu ñëw sa kër, mën nga woote itam gàmmu wala xew-xew loo xam ne njëriñ cee juddoo nga jël ko yow. Waaye loo xam ne dafa jëm ci nit ñi, jëm ci population Yàlla bii, ñu dénk la ko, suñu maam yi dénkuñu ko, defuñ ci dara. Dañu gën rek di sa ñaw suñu gémmiñ rek noppi. Te maam Abdou daana wax ne nit ku baax day yor jikko puso. Lan mooy jikko puso? Mooy luy gis muy xotteeku nga jël puso ñaw ko. Waaye fi mu nii yëf yaa ngi xotteeku, muy ñun kenn ñëwul dara, dañu bàyyi rek muy tarar yi xotteeku. Yàlla dogal na kii ñu fi fal nii, moom mu ngi njëkk a def acte boo xam ne man ci laa ko ragalee, mooy ba mu demee di wote ji Fatick, fekk fa luwaa yuñ teg ci réew mi, mu xotti luwaa yi, ñàkkee kersa mbooloo ma, xuus nit ñi, forcé wate ci loo xam ne ci injustice boobu duwagul dara. Maintenant moom moo ko njëkk a def Sénégal. Loolu nag xale yi maa ngi leen di sant, jikko boobu bu ko kenn roy ci yéen. Ay doomi réew mi ngeen, ay gor ngeen, ay nit ñu baax ngeen. Loola waral ngeen di dee ci géej gi pour daw uti lu ngeen indi jox seen waajur yi, jox seeni sëriñ. Ñun sëriñ yi nag defaluñ leen loolu, riposté wuñu ci loolu, tontu wuñu leen, joxuñu leen njukkal. Te loolu dama koy wax parce que dañ ko dund. Amoon benn bés bu ma mas a déggee sëriñ woote, nit ñi daje, nga wax jëm ci population bi, déedéet. Da ngay bàyyi kay bañ bëgg a jekko la ñuy def nga yàq ko. Loolu moom am na. Waaw, maanaam yalwaan ba yalwaan bi bëgg a sakkan nga këpp yalwaan ba mu tuuru. Loolu moom def nañ leen ko, ñu ngi leen di balu àq. Xam naa sax bu ngeen baal ñu dina jafe, ndax Yàlla dana ko àtte. Yàlla nelawut. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taaxusuhu sinatun wala nawmun. Ba ko Moussa ne ndax da nga nelaw. Waaw, waaye du jar ñu ciy gudd. Waaye daal li mën a am mooy réew mi moom Macky Sall changé na carte bi. Waaw, carte géographique bi moom walbati na ko, indi na fi lu fi nekkul woon. Dugal na police ci politique, dugal na gendarmerie ci politique, dugal na directeur société ci politique, journaliste yi ci ëpp yëpp dugal na leen ci politique. Fi mu ne nii tey làmb ju tas la, ñëpp a ngi fecc, lu mësul am ci àdduna. Dem ba médecin yi dugg ci politique, dem ba yenn magistrat yi dugg ci politique, du ñëpp de, dem ba yenn avocat yi dugg ci politique. Képp koo xam ne ni tey yaa ngi fi barab di liggéey, nga xam ne da ngaa juboon am ngor, te yow mënoo politique, Macky Sall da la fay buddi indi fa keneen kuy politique. Loolu nag xale yi na ngeen ko moytu, parce que lu yàq jikko la, te jikko ji nga xam ne tey moom la bàyyi jure woon doom yi ci yar ak ngor ak jom, bu leen nangu kenn yàq ko. Macky nag fii ne wax nañ ba sonn, ñi war a wax am na ñuy wax, am na ñu waxul, waaye mu ngi def li ko neex. Dem naa ba dégg naa sax démb mu ne man xam leen ne maa yor doole, maa yor gendarme yi, maa yor police yi, maa yor lacrymogène yi, ku yëngatu xamal ne dinaa dal ci sa kaw. Ah, wax ko benn fan ci ëllëg sa Barthélemy Dias jóg def comme ni Diouf Sarr defoon. Diouf Sarr dafa jóg di wër Ndakaaru, kenn waxu ko dara. Barthélemy Dias jóg, police bi, commissaire bu jëppal jóg dal ci kawam. Waaye def na loo xam ne billaay bu amoon xel am ñu ko digal loolu du ko def. Li mu def, def na lu ñaaw ci digg Sénégal. Nga ne yow commissaire de police nga, nga nekkal fi population, nga jóg di dimbale Macky Sall, di jàpp Barthélemy Dias ci loo xam ne tegoo ko ci dëgg. Loolu am na ci réew mi fii. Léegi nag Macky Sall ci boppam moom, wallahi ñi war a wax am na ñuy wax, am na ñu waxul. Waaye su fekkee mu ngi ànd ak Macky Sall mañ xamoon fal ko, ndax moom lii nii dafa mel dafa am lu ci dooleeku loo xam ne kenn xamu ko. Boo ko seetee sax da ngay mujj jommi, da nga naan ndax Macky Sall mi faloon ndax moo fi nekk ba léegi am déet, ndax est-ce que soppiwuñ ko? Parce que koo bëgg a dóor dóor, ku wax ci yow nga dal ci kawam, te yow ñu ne ci yow di sàcc alal réew mi di ko yàq. Barki Demba Ndiaye, Mansour Faye, Covid 19 bi 1000 milliards yi ñu dajale woon tey ba léegi nangu ko leeral. Ab géwél boo xam ne bayut, gorut, jaayut, amut métier, ñuy compter ay 25 milliards yoo xam ne nii daf ko luubal, da ko sàcc, mënu ko justifier. Waaye léegi OFNAC Cour des comptes ñi ñu épinglé, ñu jël àll réew mi ba léegi 94 milliards yi fu mujj, ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko am na dëgg. Bu ñuy waxee nag dañuy foog ne ñun dañuy politique wala dañuy parparloo. Ousmane Sonko, ma waxati, xaw ma fu mu dëkk, xaw ma këram. Moom mën na ma dégg sama tur, waaye mosuñu joxante loxo face à face. Xaw ma ko, xam naa ko nii rek ci gis. Barthélémy Dias xam naa ko nii rek ci gis. Musuma suma tànk mosul jëm seeni kër yi. Wante nag ñoom dañoo gisul ñu def lu bon, gisuñu ñuy dóor kenn. Ànd nañoo ak yar ak teggin, même buñ bëggee réew mi sax am nañ ci droit, waaye ci ñu koy def ci yar ak teggin. Nan ngay falee ab directeur aéroport muy sàkk ay nervi? Xoolal loolu rek, directeur war a seer aéroport ak liy dugg ci aéroport bi, ñaata drogue, tonni drogue muy dugg Sénégal. Moom jimul xool drogue bi fi muy jaar, xanaa di def politique bay sàkk ay nervi. Kooku fi mu ne nii tey, képp ku àndul ak Macky Sall di dem Paris wala ngay dem New York, sa bagage yi moom booyee boobu bul yóbbu benn bagage, parce que mën naa yebal nervi yi ñu def ci drogue, nga wàcc aéroport New York, ñu jàpp la, dootul génn kaso, wala ñu yàq sa der. Nga bàyyi ko ci aéroport bi mu def léegi violence yooyu toll noonu, dem ba Ziguinchor yónnee fa ay nit, ñu gaañ fa ay nit, wàcce woo ko, xanaa nga di ko bàkk, parce que mbir mi bàkk la moom daal, boo defee lu bon bu bàkk la. Macky Sall, yow day der kelle gii day fa nga dëkkoon booba, yoroo ñaari dërëm, di dem Fatick di ñëw, yor waajur yu baax nag, bokk itam ci askan wu baax, muy askan wu Haalpulaar. Yàlla ñu leen Yàlla fayal, ndax li ëpp ci Sénégal ñëpp nag, Sénégal ñëpp a bokk, waaye ñoom it dañ leen tuddee ci nit ñu baax ñi. Nga génn fa jógee ci ñooñu, tey ngay mel melokaan wu toll nii, mel ni yow bo dootoo sénégalais. Koo bëgg a dóor dóor, te boo bëggee taal Sénégal rek jël avion bi dem. Boo demee ba yegg, comme ni commissaire bi def rek, nga sàkk ay nit ñoo xam ne duñ nit, nga def loo leen ñu def rek di dóor di gaañ. Fexe nga 17 nit dee, ba léegi nanguwoo ko leeral. Man am naa ci ñett ñu dee ñoo xam ne ci samay mbokk lañ. Dina leer de. Boo yaakaar ne nii dañ koy bàyyi mu nax saay nii rek, wala xad karam naa bani aadama, Yàlla dafa teral doomu aadama, lu mu bind doomu aadama ko ci gënal. Yaa yëngal dëkk bi bu 17 nit dee, am naa ci ñett ñu bokk dee, am naa ci ñett ñu ci bokk. Kenn ki Ndofane la dëkk, xam nga ko. Balu fetal la ko waa ji dóor mu dee, balu fetal comme kuy rëbb ci àll bi. Yow Macky Sall, xam nga loolu, yaa def loolu Sénégal fii, li fi dee fii yow yaa tax ñu dee. Yaa ngi noppi nag, defoo ci benn enquête ba léegi, nangu woo ko leeral. Walbati ko nag di pare pexe di fexewaat pour loolu dolleeku, parce que nii ma gisee mbir mi nar a doxee nii ci élection yi nii, dafa mel ne loolu mu ngi bëgg a dolleeku. Parce que boo fii nga laatee nit ñi, wala nga ne léegi da ngay def candidat troisième mandat, wala nga ne léegi da ngaa bëgg a labaj fii lii ñu jublu nii muy élection yi, nga labaj ko, ne la wóoru wóoru Yàlla ne ay centaine mën na dem. Waaw, kenn ñaanu ko Yàlla nag, te boobu keroogee lépp yow yaa koy yenu de. Sénégal yi duñ la baal de, baal de duñ la ko defal. Ku la bëgg a waxal nag, bëgg laa dimbale, da lay wax dëgg. Ku la bëgg a waxal, bëgg laa dimbale, pourtant am na ñu fi nekk ñu la war a mën a wax dëgg de, waaye duñ ko def, duñ ko def de. Waaw, ndax boo jógee am na ñenn ñoo xam ne da nga leen seet, waaye daal li mën a am mooy dëgg nag Yàllaa ko moom. Ku ci dégg dara mu naqadi la it, lii dafa toll ci wax, wax mënta ñàkk. Waaye sëñ Ousmane Dramé, man xale yi li ma leen di digga rek mooy ngor gi nampoon, bu ko kenn xëpp, bu ko kenn suul, nañ fexe ba ngor googu màggaat ci ñoom, te ñoom ngor googu mu ngi ci ñoom. Bu kenn xool lii xew ci réew mi nii ci ay doxalin baaxut, da yàq réew mi. Wax ak nit war ko, nekk ak nit def coalition, ñëpp ànd ak yow, nga xëy benn bés wor leen. Soppe na da ngay def mburoog soow, nga dàq wor ñëpp, war bëccëg ndere kam, benn, ñaar, ñett, ñeent, ñëpp xam ko. Topp ay télévision di leen tëj ña da ngay ut liggéey xale yi jën.
Jërëjëf El Hadj, jërëjëf El Hadj. Suñ xol sedd na, waxtaan wi yaatu na te it am na solo. Réew mi nag comme nii la tëddee, defe naa ne kenn ku ci nekk rek war ngaa jóg ñu sàkk ci pexe, ndax kat kan def ci suñu bopp ne Sénégal Yàlla na ko jox, ni mu yëkkatee Alxuraan jox nu, jël diine jox nu, noonu la jëlee réew mi jox nu, ba kenn ku ci nekk nag war cee xar sa tànku tubéy. Dellu nag di ñaan sama bokk yu nekk Saalum. Xam naa ne waxtaan wi dina gën di yaatu, ak jot rek moo ñàkk, pour bu ko defee bokk gin bokk ak waa Louga, bokk gin bokk ak waa Abdoulaye, bokk gin bokk ak suñu bokk yi nga xam ne ñoo nekk Guinée, Ak bokkin bokk nun axlu jaaxanke daañu ko yaatal di ko waxtaane. Ndeysaan, sous région bi, buñ fi waxee lislaam, booy bu ñu nee jaaxanke yi, ndax nun ñu teel dugg ci lislaam lañ. Axlu njaaxanke mooy ñi nga xam ne ñoo ci 100% musulman, amul benn yéeféer wala benn tuubit bu tëb dugg ci. Axlu Ndramé ñun alxuraan nekk na ci suñu loxo, ñu yor diine ji di ko teg ci yoon, maanaam alxuraan ak sunna, musuñoo amul bokkaale wala lenn. Yàlla dogal nu ñu dal nag, ñu dal te it Yàlla def comme ni ko Allah ji waxee, alxuraan moom képp koo xam ne yaa ngi yeewu ci sous région bi, axlu jaaxanke amee ngi leen jukkal, ndax mooy ñi nga xam ne ñoo téye alxuraan boobu ba nëga ni ne ci njàngal mi sax ci dàkk. Kon yéen axlu Ndramé, xale yi, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, àdduna bi moo soppiku, il faut ñun ñëpp ñu jóg nag, ngeen déglu mag ñi, ñu teg leen ci yoon, ndax kat àdduna loolu la, loolu rek la. Kon noo ngi jégalu te ñaan jàmm, yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla def Sénégal ci jàmm. Macky Sall mi nga xam ne moo nu lëjal, teg nañ ko ci loxoy sunu borom, taxaw sunu borom kat jàmm dañ bëgg ci réew mi, jàmm dañ fi bëgg, waaye ni muy doxalee kenn ku ci nekk xam na ne du dëgg du yoon, ni muy doxalee kenn ku ne xam na ne jàmm newu ci. Kon may jégalu te ñaan jàmm encore. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Alaaji jërëjëf, Alaaji jërëjëf, Alaaji Ibrahima jërëjëf, jërëjëf.